Teew thème bi kon dafa jëm ci jokkoo gi nga xam ne moo am ci diggante jikko ak suqliku, maanaam jëmale sam réew kanam, moo xam développement lañ koy tudde ci nam gën a yaatoo, wala émergence, wala tur buñ ko mën a jox. Dafa am ay tomb yoo xam ne danañ ko wax ci waxtaan wi, muy ay waqafaat yoo xam ne rek moom la ñuy def, ndax 45 minute bariwut, waaye danañ ko ci jéem a tënk lenn lu ci nekk ñu romb ci rombin woo xam ne wu gàtt la. Taxawaay bu njëkk bi moo di ay tomb daane ci suuf taxawaay boobu. Tomb ba ca jëkk moo di ne lislaam ci ak defaram, ci suqleem am réew ak defar ci kaw suuf ba mu tegu ci yoon, daa am méthode bu mu teg, maanaam dafa am yoon wum suubu woo xam ne mooy yoonu defar doomu aadama ba noppi, maanaam ak tanmiya al bashariya, defar nit ki ba mu doon ku sotti, mu door a sottal dara. Yoon woowu la lislaam jaare. Koo koy tomb bu njëkk bi. Tomb ñaareel bi moo di ne njàngalem lislaam bàyyiwul dara, bàyyiwul dara. Dikkul rek ngir ne nit ñi nañ julli, nañ woor, nañ joxe asaka, sant leen yi nga xam ne suñ ko defee la ñuy tudde ay jaamu Yàlla nun ca nam gën a simple danañ ca taxaw, mu daal di yem ak moom foofa, waaye bàyyiwul daraam nag. Jàppal ne looy dugg lu ne wala nga di ci génn, am na am njàngale moo xam ne mu ca lislaam joxe la. Dafa am nit ku ñëw koo xam ne nekkul ci diine lislaam, mu dajee Xusayfatu bnu al-Yamaan radiallahu taala anhu, muy kenn ci ànd na yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ne ko: "Man de seen diine ji jaaxal na ma, ndax seetlu naa ne daal amut lenn lu nuy def lu dul am na lu ngeen ciy wax." Xusayfa ne ko: "Waaw waaw, nun day dem ca wana wa sax suñ koy def jàngal nañ nu nun koy defee dem ca wana wa." Xam nga ne loola lu simple la loo xam ne waroon nañoo mën a bañ a jàngal nit ko nu mu koy defee, waaye nee nañ ko sooy dem, booy dugg jiitalal bii tànk, booy génn jiitalal bii tànk, booy dugg waxal lii, boo génnee ba noppi waxal lii, ndax kat soo ko defee da nga mucc ci lii. Xam nga ne diine jëla topp ba ca ruq bu xat boobee, kon bàyyiwul dara ci li nga xam ne moom la doomu aadama aajowoo. Kooku mooy sun ñaareelu tomb ci biir taxawaay bu njëkk bi. Ñetteel bi moo di lislaam bi muy ñëwee di defar doomu aadama dafa tàmbalee ci pastéefam, maanaam li ñu tudde aqida nun, muy pas-pas. Moom la jëkk a defar ba noppi, ndax boo seetloo laay alquran yi nga xam ne ñoo wàcce Màkka bi fa yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam nekkee, boo koy jàng li ci ëpp ci pas-pas lay wax, nu ñuy gëme Yàlla, Yàlla moom nu mu demee, ki gëm Yàlla lu mu koy jëriñ, ki ko ñàkk gëm lu mu koy wàññi. Yooyu ngay fekk aaye Màkka di ko wax. Loolu moo tax yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam am na Màkka ak jullit ya fa nekk 10 at, 10 at yoo xam ne jàngalu leen nu ñuy woore, sant ñu leen sax foofu ñu woor, sant ñu leen ñu aj Màkka, sant ñu leen ñu jihaad fi sabilillah. Yooyu nga xam ne yépp ay mbir lay bokk ci biir lislaam, amu ci benn boo xam ne lislaam daa ñëw ne julli leen, daa ñëw ne woor leen, wala joxe leen asaka, wala def leen nangam. Yéen ñi tere it néewul bu leen naan sàngara. Nit ñaa ngi ko doon naan, pourtant alxuraan di wàcc, alxuraan néewu leen bu leen naan sàngara. Nit ñaa nga doon carte, alxuraan néewul woon ci jamono yooyu bu leen carte. Lu tax? Mooy dafa am tabax bu war a jiitu, muy tabaxu pastéef boo xam ne su jiitoo ba am ba noppi, yeneen yi ci def yépp day yomb. Boo gisee nit ki am lenn lu muy def ci jaamu Yàlla yi muy diis ci moom, muy diis, bu jógee ci sedd bi di jàpp wala muy sangu mu yëg ne dafa diis, tayeel, bu jëmee ci lu baax yëg ne mi ngi tayeel, Te ay caaxaan mën naa ñëw mu sawar ca lool. Xamal ne daa am tabax bu des ci biir buñ tabaxagul, mooy pas-pas ba. Moo tax lislaam bi mu ñëwee dafa tàmbalee ci pas-pas, tabax ko ba mu tegu ci yoon, ba nga xam ni kii pas-pasam wér moom, luñ ko mën a yanate ci àdduna rek àttan na ko, luñ ko sant mu xam ne lii ci Yàlla ko yonent la jógee, loolu da cay sawar. Lu ko waral mooy tabax biñ ko tabax. Su tabax booba amul nag day taayal ci lépp, ndax li muy def sax daanaka du xam lu mu doon. Day mel ne rek ab yan buñ ko yan bu diis boo xam ne bu jotee day wax ne naa gaaw àggale ko rek man ba féeteeg sama këccu. Léeg-léeg ñuy waxtaan ba mu yàgg ñu ne ah waaye xaar leen ñu gaaw julli féeteeg suñ këccu door a àggale, jóg rek daal di julli delluwaat, ndax jàpp nañ ne yan bu diis la boo xam ne bu ñëwee da ngaa war a gaaw rek génnaat ca ba mën a àndaat ak sa sago. Safaanum nag ki pas-pasam wér nga xam ne bànneexam ci biir joxe jaamu Yàlla yi ci la nekk, bànneexam ci biir yiñ koy tere mu bañ koo def ci la nekk. Kooku moo tax lislaam tàmbalee foofu. Bi mu jógee ci loola defar pas-pas bi ba mu baax, ci lay door a teg jaamu Yàlla yi, ci lay wëlbatiku nag defar jikko yi, mi nga xam ne ci jikko ci la nar a waxtaan ci kanam tuuti. Ñeenteel bi mooy lislaam dafa yar nit ki, bu ko yaree ba noppi faaw ku bëgg dëgg lay doon, ku bëgg dëgg, faaw ku bëgg lu baax lay doon, faaw ku bëgg ak maandute ne ci kaw suuf lay doon, maanaam justice dafay bëgg mu tas ci kaw suuf si. Faaw dafay bëgg ku dëggu, maanaam ni muy dëggoo moom bu gisee ku dëggu dafay bëgg noonu. Tey day doon koo xam ne moom ci boppam du yem ci bëgg maandu, waaye ku maandu lay doon. Bu juumee sax day nangu ne juum na. Ka ko gën a faral gën koo jege ci àdduna bu juumee day wax ne kii juum na. Kam jàpp ne ku ko sori la ba nuru ab noon sax bu nekkee ci dëgg day nangu ne lii mu wax fii kat dëgg la. Loolu moom la ñu tudde insaaf. Bépp melokaan bu rafet boo xam ne lislaam daf ciy woote, ki lislaam yar ba noppi daf ciy bëgg, daf koy bëgg. Lépp loo xam ne lu lislaam di ñaawlu la wala mu di ko tere, kooku daf koy bañ. Lislaam gannaaw bu yaree nit noonu ba noppi yemu ci, waaye dafay yar itam société. Tomb ba ca tegu kon mooy na mu defare nit ki ba mu doon nit ku baax, nekk benn individu bu ne ci biir société bi doon ku baax, dafay fekk ne loolu ndeke benn brique bu mu doon teg la, waaye daa am beneen tabax boo xam ne moom la jublu, mooy yar société bi nag ba mu baax. Su loolu noppee du yem ci ne yar na société bi ba mu baax, waaye kuréel yi ne ci biir société bi, ndax Yàlla moo bind nit ñi def leen di doon ay kuréel. Bu dee ci ay askan dañuy wuute, bu dee ci ay waaso dañuy wuute, bu dee ci ay xam-xam ku jàng ak ku jàngul dañuy wuute, bu dee ci ay am-am ku am ak ku amul dañuy wuute, bu dee ci ay gis-gisi diine sax dañuy wuute. Yooyu yépp nag am beneen liggéey bu lislaam liggéey boo xam ne mooy fexe ba ñépp nangoo doon ay jaam fa kanam seen boroom, mën a bennoo nag ci loolu, nga xam ne luñ mën a wuute moom ci kaw ne nun ñépp jaamu Yàlla lañ, loolu waruñu cee wuute. Ci kaw ne alquranul karim téeréb Yàlla la boo xam ne moom dong mooy wax Yàlla ci kaw suuf yum wax, ñu ànd gëm loolu. Luñ juuyoo juuyoo nangu ne yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam mooy ki Yàlla yebal ngir lan? Ngir mu jot li nit ñi diine ji, won leen nuñ koy defee. Su ko defee ñu roy ko ca loola. Laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun xasana liman kaana yarju Allaha wal yawma al axira wa dakara Allaha katira. Yonent boobu alayhi salaatu wasalaam dikk na, jottali na lépp ba leer na nañ ñi fa nit ñi mu door faa jóge. Kon l'islam bi mu dikkee defar société ba mu baax it, dafa bëgg société boobu ñu mën a ànd nag doon benn. Histoire mi ngi ñuy xamal ne amul wenn xeet woo xam ne mas naa jóg jëm kanam gannaaw boo xamee ne ndimbalul suñu borom jàll na, lu dul ne doomi askan woowee ñoo taxaw laxasaayu, ñoo taxaw am jom, ñoo taxaw ñu tabax leen ba ñu mel nañ war a mel, seen réew moomee door a am njariñ. Te nangu nañ ne jikko ji li fay defarwut ba baax, njariñ lool yi day du am. Pas-pas bi bu jiitoo jaamu Yàlla yi, jikko yi am, foofa la ñuy amee nit ku baax nag. Kenn ci boroom xam-xam yi dafa gëstu ci alquranul karim laaye yi nga xam ne ñooy wax ci wàllu jikko, Mu ne bi mu ko xoolee daal gis na ne ñaari xaaj la. Am na ci benn partie boo xam ne dafay wax ci jikko di ko jàngale, maanaam théorie. Am beneen xaaj boo xam ne ci pratique bi ci la jëm. Mu ne xaaj bu njëkk bi bi mu ko xoolee mat na 763 ci ay aaya yoo xam ne day jàngale jikko, 763. Beneen partie bi nga xam ne day jàngale nuñ koy appliquer, nuñ koy jëfee, 741 la. Loolu boo ko boolee mu nekk 1504 ci ay aaya. Loolu dafay jege ne kaaru alquran kon ci jikko lay wax. Kon nag loolu la nga ciy jële mooy jikko kët ndekete kon doonut lu tuuti, lu rëy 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 ci lislaam, loo xam ne waree su ko sàggane, waree su ko bàyyi gannaaw, ndax lu rëy la. Tomb bi mujj ci taxawaay bu njëkk boobu moo di sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moom itam bi mu dikkee wàllu jikko daf koo yëkkati ca kaw. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam boo jàngee ay jëfam ak i waxam ak lépp, bu àggee Aïcha radiallahu taala anhu nee na jikkoy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy alquranul karim. Yonent bi alayhi salatu wasalaam ci boppam mu ne innama bu'istu li utammima makarim al axlaq, dañ maa yónni ngir ma mott li jikko yu rafet. Yemu ci mu ne akmalul muminina imanan ahsanuhum axlaaqan, ki gën a mat ngëm Yàlla ci jullit yi nee na kooku mooy ki ci gën a rafet jikko. Kon sunna nee na lool.